Aca, jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wassare. Amaat nañu mbégte ak kontante jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk nuñ koy defee. Tey jii nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii biir Asalem. Tey li ñuy waxtaanee mooy li nga xamante ne ni mu ngi xew léegi ci li nga xamante ne ni moo di hôpital yi. Maanaam da ngay feebar dem ci hôpital yi, duñ la traité comme niñ la war a traité, duñ la jël li nga xamante ni moo di en charge comme ni mu waree. Waaye da ngay feebar dem tëdd si lalu hôpital yi, ñu lay kekkantoo ak di nekk si li nga xamante ni moo leen neex ba Yàlla di def li nga xamante ni mooy gën ci yow. Bu ñu jëlee exemple ci li nga xamante ni moo xew fële ci hôpital bu Louga, ndaw si nga xamante ni dafa bëggoon accoucher, ñëw ci hôpital bi, ñu koy kekkantoo ba ndaw si for jaari fa ñàkk bakkanam. Loolu nag dañ ciy tàllal micro li nga xamante ni moo di askan bi, ñoom tamit ñu wax ci seeni xalaat, parce que def nañu benn jàngat boo xamante ni léegi da ngay dem ci hôpital yi, lalu hôpital yi amul nu mu woweewul ak ëmb 9 weer ni mu méttee. Tey nga dem ci hôpital bi war a am doom, ñu bàyyi la foofu di la kekkantoo, wala ñu nekk ci li nga xamante ni moo di seeni WhatsApp di WhatsApp. Duñu nga xamante ni métit bi nga xamante ni yaa ngi koy yëg sa xol ak li nga xamante ni mu ngi lay metti, xëy na ñoom dañ ko xamul wala ñoom dañu jaarul ci li nga xamante ni moo di ëmb 9 weer ba jigéen wala képp ko mën a doon ñëw ci hôpital yore feebar nga koy traité doo xamante ne du noonu. Ñun waa Wassare nag, comme ni ñu koy defee chaque jour, seen mbégte mooy suñu yitte, ba tax xew-xew bu amee dañuy préféré wàcc ci terrain bi, gisee ak askan bi, ñoom tamit ñu wax ci seeni xalaat. Xale kama caméraman bi bu baaxee rek ñu daal di dem ci biir, defati na woon fa woon, delloo ci buum ca mboy mboy ga, jëlaati gaa yi, ñoom tamit ñu wax ci seen xalaat, ndax ku nekk am na ci xalaat. Salaamaaleykum yaa booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, sama doom.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Bi nan la?
Ndey Mbuub laa tudd.
Mama tey Ndeye Mboup, tey ñuy waxtaanee li nga xamante ni moom xew si li nga xamante moo di hôpital yi. Naka nga ko gisee bu ñu jëlee exemple ci kaaw li nga xamante ni moo xew Louga ci xale bu jigéen boobu?
Ah, li fa xew de moom metti na, wax dëgg Yàlla. May jaale ñi nga xamante ni mbokki ki gaañu, maa ngi leen di jaale bu baax a baax a baax. Waaye nag man ci sama yaakaar ak sama gis-gis, dama xalaat ni daal ndogalu Yàlla la. Parce que médecin bi nga xam da ngaa jàng sa métier ba man ko, yaakaar naa ne di sauver chaque jour, ngay sauver ay cas, di sauver ay nit, di faj, di guérir les gens. Kon nag buñ demee dem ba nga xamante ni nii doomu aadama dee na ci say loxo, loolu xañ na erreur la. Waaw, man nag fi ma koy waxee rek mooy fi nga xamante ni moom laa xaw a ñaawlu tuuti. Bi mu ñëwee indi am métitam, ñëw di yuuxu, ah, mënoon na ko defal loo xam ni dina wàññi métit bi tuuti daal, ba nga xamante ni nii dina mën a nelaw ba métit bi wàññeeku. Man foofu la, foofu rek moo ma xaw a méttee. Waaye nag ah, ñuy sant Yàlla rek, xam ni nit ku tamit bu jàngee métier ba man ko, xañ na du ci def loo xam day lor nit daal, day lore. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax.
Naka nga gisee tey boo demee hôpital, maanaam médecin yi nuñ lay traité?
Waa, xam nga médecin yi ñëpp yamuñu. Yenn saa yi nga dem fekk fa ñoo xamante dañuy mal éduqué, dañ lay jàppe noo xam du ñu respecté nit. C'est partout, fépp foo mën a dem tamit loolu ma nga fa. Dégg nga, am na ñoo xamante ni tam boo demee dañ lay toppatoo, am ci yow yërmande, di la toppatoo ba nga mucc ci jàmm. Mais am na ñoo xam tam boo leen fa fekkee tamit ñoom sama fu la ñuy doxee. Waaw, du ñu respecté daal métier mi leen jàngal ak éducation bi leen ci jàngal, duñ ko respecté, waaw.
Gis nañu hôpital yi su bëri ñoo xamante ni dañ ciy dugg mais duñu am formation.
Waaw, loolu nag photo peut-être ministre bi la. Parce que tam normalement booy jël nit, xam nga nit doomu aadama dafa fort, dafa fort, dafa riche. Kon donc boo ko waree jox médicament wala nga war koo faj, war ngaa xool koo xamante ni nii vraiment maîtriser na métier mi, nga jël ko, ah, def ko ci hôpital bi. Mais boo jëlee stage yi ak ñi nga xamante ni tamit xamuñu dara pour arrangement rek, loolu tamit rôle doomu aadama la, te doomu aadama dafa riche, waaw. D'accord, merci.
Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw soxna si, ñoo lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu si jàmm bu baax.
Bi nan la?
Fallou Faye.
Fallou, tey ñuy waxtaanee xew-xew bi nga xamante ne nii mu ngi am ci li nga xamante ni moo di hôpital yi, naka nga ko gisee?
Waaw, loolu moom du dëgg du yoon, ndax li fi xew keroog ñaawlu nañ ko trop. Loolu moom rafetul te du dëgg quoi, parce que malade moom loo jàpp lu ne ba malade ñëw rek da nga war a bàyyi loolu lépp nga faj ko. Waaw, ndax am na loo xamante ni moo la bu leen tegee si hôpital yi ñuy liggéey, dana war a fonk seen liggéey, dana war a respecter seen liggéey. Waaw, mais waruñoo kee waruñu koo def ne ba mu jaar fa ñàkk bakkan. Am na loo xamante ni jaaduwul, respecté wul malade daal moom. Wax dëgg Yàlla, dañ ko war di Sénégal fii nii respecté wul malade quoi, te loolu la war a gën a mën a respecté, voilà.
D'accord, est-ce que jotul tey ñuy xool ñi nga xamante ni ñoom la ñuy teg ci hôpital yi, maanaam ñuy faj?
Waaw, ñooñu war na leen a xool bu baax a baax, parce que heure bi yëpp si ñoom lay doon quoi. Waaw, parce que man nii keroog dal na ma fan yii la si ginnaaw, feebar naa Jurbel, dem dispensaire, Yaa ngi dégg, war a faju. Yaa ngi dégg, am na si ñoo xam ne dañ lay xaw a négliger quoi. Comprendre ba yow mii malade bi sax da ngay saalit. Am na si ñu bëri ñoo xam ne ñoo ngi dee te seen heure dee jotul. Yaa ngi dégg, li ko waral mooy li ñuy def ne war a faj nit di ko dawloo, maa ngi dem fee dem fee ñëw, affaire yooyu noonu. Loolu naayisul quoi. Sénégal la nekk, dëkku yërmande la quoi, nan dawal yërmande, nan gën a fonk liggéey bi. Loolu mooy yoon quoi, voilà.
Ban message ngay lancé nguur gi ci wàllum paj beeg yooyu?
Waaw, nguur gi nan si nan jàppaat bu baax te bàyyi. Parce que loolu moom waroon see gën a waxaat, waroon see gën a waxtaan bu baax a baax. Parce que premièrement moom mooy wër quoi, mooy lépp. Ndax dëkk moom bu nu wërut moom duñ mën a def lu bëri. Mais wër la ni ñaan Yàlla, ndax gis nga fi jamono yi confinement bi mu fi ñëwee, feebar bi, gis nga nim demee. Kenn liggéeyut, kenn deful dara. Kon wër mooy lépp, moom la ñëpp di ñaan Yàlla. Nan fonkaat kii malaat yi, di leen faj ni mu waree, jël seen temps, bañ a taayal. Ku mu fa fekk nga jël responsable bi yëpp, liggéey ko ni mu waree quoi, parce que wër mooy lépp, voilà.
Merci beaucoup.
Ok, merci, ñu ngi sant buur, ok.
Nuyu naa la, sëñ bi.
Waaw, maa lay fay, yaa booy.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi jàmm, sant Yàlla bu baax.
Bi nan la?
Tur bi Khalifa Babacar Diop.
Fa tey ñuy waxtaanee li nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci li nga xam ne moo di hôpital yi, maanaam négliger bi nga xamante ne ñu ngi koy négliger malade yi nga xam ne ñooy faju si, naka nga ko gisee?
Ah waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax si tamit hôpital yi, parce que démb ñu ngi seetaan, boo duggee TikTok baa nga duggee YouTube, yaa ngi gis am na benn femme bi nga xamante ne nii ñàkk na bakkanam, parce que lim ñàkkee bakkanam affaire bu yéeme, parce que ñàkk na bakkanam si anime boo xamante ni, n'est-ce pas, boo xoolee wur nañ nekkul yoon mu ñàkkee noonu si bakkanam. Mais ñi ngi gën a wax hôpital yi ñu fagu, ñu jéem a dimbali askan wi, jéem a dimbali population bi, parce que am loo xam ne métti na nga nekk xale wala nga nekk benn nit koo xamante ni nii Yàlla def na la nga feebar dem hôpital. Yaa ngi gis hôpital, n'est-ce pas, da ngay gis hôpital boo xam ne da ngay dem. Man jaar naa hôpital, Yàlla def na jaar naa hôpital, def naa fa lu tolloog une semaine, parce que sama benn rakk bu ndaw moo desoon benn feebar, feebaru foot. Mais da ngay gis hôpital yi am na benn affaire boo xam ne ñu ngi koy dugal ci hôpital yi, war nañ koo changer quoi, parce que da ngay gis benn médecin, benn malade ñëw, mu koy laaj loo xamante ni loolu malade bi yoru ko, et puis dañuy jéem a bàyyi malade boobu noonu ba malade boobu jaaree fi ñàkk bakkanam. Parce que man loolu dama ko gis, dama ko teg sama bët. Hôpital principal gis naa ko fa, teg naa ko sama bët. Dantec jaar naa fa, Fann tamit jaar naa fa, def naa si hôpital bi bëri une semaine, parce que sama benn rakk boo xamante ni moo amoon feebar boobu noonu. Noonu la, mais ñi ngi ñaan Yàlla hôpital yi ñu jéem a jàppale askan wi, jàppale population bi.
Ñi nga xam ne duñu am formation, xëy xëy rek nekk fa sage-femme ci hôpital yi, naka nga jàngatee loolu tamit?
Ah waaw, loolu tamit dañ ci gën a wax rek, parce que boo demee ba seetaan am nit day jàll université, def fa jàng benn jàng bu ndaw bi, bëgg a nekk hôpital, bëgg a dem, bëgg a nekk si hôpital bi, bëgg see liggéey, day yenn anam yi, yenn mani mi du ko man. Mooy jaar ba xamante ni nii boo amee malade boo xam ne dafa ñëw, mu jéem a bëgg ak yéen malade bi te xamul ban matuwaay la si jël, yan fajin la koy fajee, moo gën a yokk tamit feebar bi gën a yokk, et puis tamit décès yi gën a bëri. Ñu ngi ñaan ci Yàlla ñi yor hôpital yi, ñi yor hôpital yi jéem a gëstu askan wi buñ ko mënee ngir jëmmi Rasulullah.
Merci beaucoup.
Ok, merci maman.
Salaamaaleykum soxna si, nuyu naa la.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ah, ça va, alhamdulilah.
Bi nan la?
Yacine.
Yacine, Yacine, tey ñuy waxtaanee li nga xamante ni mooy xew ci hôpital yi. Bu ñu jëlee exemple ci cas bi nga xamante ni moo xew Louga, naka nga gisee loolu?
Ah, xanaa nakarlu ko comme ñëpp rek. Gaa nag dugguñu ci sëy, mosuñu am doom, mais képp kuy jigéen ku ko gis war nga koo nakarlu. Boo dul yaay tamit doon nga doom, xalaat nga sa yaay bam ci tolloo. Nakarlu nañ ko torop bañ ko gisee ci site yi. Wax dëgg Yàlla, di ñaan nguur gi mu wax ci rek, jéem ñoo jàppale, parce que jigéen tamit mooy àdduna. Kon warul am yenn métit yi dem hôpital ñi lay seetaan ba tey mu si ñàkk ba kanam. Vraiment métti nañ trop.
Sa seetlu ne da ngay dem hôpital, nekk jigéen, dem fa, métit bi jàpp la sa, mais sa moroomu jigéen moo lay jël la traité noo xamante ni loolu neexu la, maanaam naan la bi nga koy def dafa neexoon, puusal ak defal yooyu.
Waa dëgg la, booba rek laa doon gis. Ma dem, mu ne ni may jooyee noonu, mu ne ma: "Yow xanaa ñaanoo Yàlla am doom, toogal nii xaar." Ma ni ko man lii dafay metti, ndax dañ ne ma sax am na garab yoo xamante ni boo ko naanee dina ko calmer et tout. Ma dem di wax ak moom pour mu bindal ma ordonnance ma mën a dem jënd garab yi, mais nangu ma woon faale, parce que dafa ni ma lii metti la, jigéen ñëpp lay dal.
Xam nga rek mooy loolu nag, waa di ma jànni, wax dëgg Yàlla.
Jàpp nga ne ñooñu, est-ce que am nañ formation bi war?
Du ma ne amuñu ko, parce que sori ma ci jàng, xaw ma fu mu toll, mais wax dëgg Yàlla, ni ñu lay accueillir war na cee mën a bokk, ndax ku am métitam kat ñëw ba hôpital, war nga koo mën a taxaw ba mu fàtte métitam. Waaw, loolu laa am.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, kontaan nañ.
Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Bi nan la?
Cheikh Dieng alias DJ Xëch.
Tey ñuy waxtaanee li nga xamante ni mooy xew li nga xamante ni si hôpital yi. Bu ñu jëlee exemple si cas bi nga xamante ni moo xew Louga, ban gis-gis nga ci am?
Dama koy métitlu déjà, parce que man bi ma ko gisee réellement, dama jàpp ne négligence da ci am, parce que je pense que jigéen bu fekkee ne toll nga ci yenn yi, nga dem ba waaj a am doom, hôpital bi ngay dem fekk fa aussi say moromu jigéen yi nga xamante ne yéen ñaar peut-être yéen a yem, au moins pour man waruñ war naa mën a am benn accueil boo xamante ne au moins te dina mën a permettre cette, comment dirais-je, maladie boobu noonu wala boog malade bi ñu mun koo téye ci yenn situation yoo xamante ne au moins du am benn jafe-jafe. Mais ñun actuellement lu ñu gis dans les hôpitaux, je pense que dafa jot ñu wax ko, parce que boobu nekkul cas bi, nekkul sax premier cas kese. Amoon li nga xamante ne xewoon nañ fii yoo xamante ne au moins bu ci waxee 2 fan rek, après dañ koy nëpp nëppal. Loolu nag moo fi war a jeex. Il faut que les gens sachent que réellement ne hôpitaux yi, ñi fay dem, ce sont des personnes, ay nit lañu. Voyez donc nag dañoo war a ñëw ñu jël leen avec soin, jël leen avec, parce que gis nga bu ñuy former médecin wala infirmière, dañ koy former ci déontologie, dañ koy former également ci la façon d'accueillir les malades. Voyez donc je pense que loolu actuellement man damaa jàpp ne amatul léegi au niveau des hôpitaux. Léegi infirmière ku jóg rek bëgg a nekk infirmier, c'est pas comme ça la vie. Balaa ngaa dugg ci métier médecine wala métier médecin, au moins da nga war a am formation bu mucc ayib, parce que c'est pas du hasard. Gis nga, c'est une question de vie. Donc yaakaar naa loolu kenn war ko di ko négliger. Gis nga li xew daam boobu noonu, Yàlla xam ne partout au Sénégal ñu ngi koy jooy, dans les télés ñu ngi koy jooy. Kon actuellement yaakaar naa ne kon cas bi tey buñ ci jógee, je pense bien que ne ñoom dinañ mën a jël seen matukaay pour malade bu ñëwatee ñu jël ko avec soin, jël ko avec solidarité.
Est-ce que jotul tey nguur gi jël ci seen responsabilité? Parce que ni ñuy gis ci hôpitaux yi yëpp, maanaam dangay nekk ci hôpitaux yi di bale, di fobeere, xëy xëy nekk koo xamante ni dangay faj, maanaam formation moom doo ko am.
Du ma interpréter, du ma interpeller nguur gi, mais man ñu may interpeller mooy ñi nga xamante ñoom ñoo nekk les responsables des hôpitaux, parce que man mënuma concevoir man ma ñëw ci hôpital nekk fa ab femme de ménage, di ménage pendant des années, ba si yàgg ñu ne ma est-ce que doo nekk sage-femme wala ngay jël di piquer. Gis nga, il faut que les gens, il faut ñu arrêter ces choses là. Gis nga, nit loo jàngul mënoo ko mën, jamais de la vie. Te affaire de médecin, affaire de genre, maanaam domaine boobu noonu dafa nekk domaine boo xamante ne il fallait que yow ñu tàggat la nga mun koo doon. Mais du ma nekk femme de ménage wala ma nekk famille ak benn ak chef de responsable, ñu ne ma wala ñëwal nga jël ay soins, wala boog buñ la bëggee defal perfusion ñu woo kenn ki nekk ñëwal defal ko. Non, non, dafa am yoon. Gis nga, njàng dafa am ay yoon. Donc yaakaar naa ne au moins état bi xam na ci dara de, parce que boo xoolee temps coronavirus bi, am na ci ay cas yoo xamante du ma ko citer, mais à chaque fois dañuy bëgg a jël seeni famille di ko def business, di ci dugal ci hôpitaux yi pour ñuy liggéey, te alors que c'est pas normal. Y a des étudiants yoo xamante ne, man je parle en haute voix, étudiants yoo xamante ne Yàlla xam na ne ñu ngi jàng, ñu ngi nekk faculté médecine, à chaque fois ñooñu dañ leen war di leen jël di leen yóbbu ci hôpitaux yi ñu def stage. Mais léegi sax au moins stage sax amatul. Te gis nga, boo jàngee ba génn, avant ngay liggéey da nga war dem def stage, c'est ça qui est normal. Mais léegi jàngoo, amoo formation bi, wala nga dem def formation accélérée, nga dem da ngay liggéey et aussi da ngay jël, da ngay entretenir malade. Loolu c'est pas normal pour man. Kon état bi war na ci jëlaat ay matukaay. Pour man, en tant que citoyen, en tant que nit koo xamante ne au moins dafay gis des choses yoo xamante ne c'est anormal, au moins dañ ko war a jël di ko révéler, gars yi war cee mën a bàyyi xel bu baax a baax. Kon je pense bien que ni li war daal mooy nañu wuti formation, ñu jàngal leen, tàggat leen ba malade bu ñëwee ñu mun koo prendre avec soin, xam ko ni ko.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.